Sama gars yi, nuyu naa leen bu baax, dal leen ak jàmm ci seen actualité des faits divers. Mbokk yi, tey nag dañ leen indil mbir mu doy waar. Mbir mi nag, mbokk yi, mi ngi commencé foofee ca Médina, muy raag bu méttee métti métti si diggante ñaari waay. Ñaari waay yooyee daal la ñu fekk ñuy xeex xeex bu méttee méttee métti. Ca booba jamono, benn xale bu jigéen wala boog benn soxna mi ngi ca wet ga taxaw di seetaan. Bi nga xamee nag fekk nañ leen ñuy xeex, xeex bi metti na lool ba jéggi dayoo. Ñoom ñaar ñooñee ñu tàggale leen. Bi ñu leen tàggalee nag, mbokk yi, xeex ba dañ ko mujjee rek yeggalee foofa ca corniche. Loolee nag mujjee jur musiba. Mbir mi fi mu tàmbalee ba fi mu yam, mbokk yi, soo leen toppee ci biir waxtaan wi dañ leen ko yaatalal, ndax lii fait divers la, mais fait divers la ci biir fait divers la. Li tax fait divers la ci biir fait divers, parce que dafa bëri ay surprise, maanaam mbetteel yoo xam ne am na ci mbir mi. Lépp nag mi ngi tàmbalee woon ci ginnaaw bi nga xamee ni waa ji di tuyoo wuyoo ci turu AA Ba, di ab doomu Guinée, am lu toll ci 33 at, waaye nag nekk li nga xam ne moom mooy chauffeur, dëkk foofee ca Wakam. Waa ji nga xam ne moom mooy AA Ba dafa doon dem foofee ca quartier bu ñu naan Médina. Médina, ku nekk xam na ni quartier la bu nekk ci Dakar. Moom waa ji, bu mu taalee otoom nag, ànd ak corom bi nga xam ni moom mooy wuyoo ci turu M Diawne, ñu ni dañuy dem foofee ca Médina, jaar ci yoon wi ci ay place, jënd li ñu soxla yépp, def seeni achat, dugg seeni oto ni dañuy dem Médina. Waaye nag, mbokk yi, ci ginnaaw ànd googu nga xam ne ànd nañ ko, mbetteel la cee mujjee am, ndax ki nga xam ni moom mooy M Diawne, am 40 at, mbokk yi, dafa rek jural ki nga xam ni moom mooy AA Ba surprise, jural ko keneen ki nga xam ni moom it ab coroom la, waaye tamit leneen li nga xam ni lu lënt la, lu lëndëm loo xam ne mi ngi ci mbir mi. Mbokk yi, ci ginnaaw bi nga xamee ni AA Ba ànd na ak ki nga xam ni moom mooy M Diawne ci biir oto bi, teg seeni musique, di lekk seeni fruits, jëm nag ca Médina. Bi ñu demee ba egsi foofee ca Médina, mbokk yi, li nga xam ne xew na ci mooy lu doy waar, ndax li nga xam ni moom moo xew mooy ki nga xam ne moom mooy soxna si di am Diawne, di ab commerçante, dëkk ca quartier bu ñu naan Rëbës. Moom daal, mbokk yi, moo waral coow li. Naka la waralee coow li? Ci ginnaaw bi nga xamee ni faram bi yeb na ko ci otoom muy AA Ba, jëm ak moom Médina, dañoo dem ba foofee nga xam ni moom mooy ca yoon wa. Nee nañ dañoo egsi presque rek, musiba daal di xew. Musiba bi nag, li nga xam ne moom moo ko xewal, li ko waral moom mooy bi ñu egsee ci bërëb ba, benn waa juñ naan MS Saw, moom it keneen la ko xam ni am na 34 at, di ab xale bu góor, di ab agent municipal, dëkk foofee ca Grand Dakar. Moom daal, naka mu gis oto bi di ñëw, mu xool gis ab jëmm ci biir oto bi, mu ànd ak xale bu góor. Xale bu góor bi di dawal, di AA Saw, AA Ba. Moom waa ji nga xam ne moom mooy MS Saw, ginnaaw bi mu gisee xale bu góor bi di dawal, dafa sànni bëtam rek gis beneen soxna soo xam ne daal mi ngi toog ci wet gi, mel ne dara xewul. Bi nga xamee ni gis na loolu nag, ci la ni lii mënta nekk, wala man damay gént, wala lan moo xew, xanaa lii du li ma yaakaar. Daa di wan waa ji signe, def ko signe mu taxaw. Waa ji taxaw, mu wàccee vitre yi, ni ko lu xew? Mu ni ko kii nga yab ci oto bi. Daa di tourner, saaga ndaw si, ni ko wàccal, wiiri waat ci beneen côté bi. Naka mu ubbi bunt bi, jàpp ci loxo xale bu jigéen bi. Soxna si am na 40 at, ndax nekkatul xale. Jàpp ci loxoom di ko diri, ni ko ñu dem. MS Saw daa dinay mer, ndax gis na ki nga xam ne moom mooy coroom ci beneen oto boo xam ni beneen góor moo ci nekk. Mu leer ko ni xale bu jigéen bi kon wala boog soxna si yamul ci moom. Mu mer ba futt. Ci noonee la jàpp loxo bi ne ko di nga wàcc oto bi, di nga wàcc oto bi ak du ma wàcc. AA Ba ak ki nga xam ne moom mooy MS Saw commencé jàmmaarloo, di xeex xeex bu metti, ndax ki nga xam ne moom mooy AA Ba, li ko metti moom mooy yépp xale bu jigéen wala boog soxna ci biir otoom, beneen góor goo xam ni xamoo ko ñëw ni ko par force di nga wàcc.
Ñu ni déeta waaye mu jàpp ci loxoom, saaga ko, di ko fitnaal. Mu ni loolu moom du ko fekkee. Moom nag dafa génn ngir défendre soxna si. Bi mu génnee ngir défendre soxna si, ci la pëccëxoo gi commencé nag. Ki nga xam ne nag moom mooy AA Ba daal nay intervenir ci ginnaaw bi nga xamee ni mbir mi dem na ba jéggi dayo. Waaye nag xeex bu méttee méttee métti moo ci mujjee am, ci wàccal oto bi, wàccul, duma wàcc, wàccal, ñuy xuloo di werante ba mujj gi mbir mi dem ba jéggi dayoo. Ñoom ñaar ñu commencé tampaloo, dóorante ay kurpañ. Ci ginnaaw bi ñu weccoo ay kàddu yu ñagas, ay kàddu yoo xam ne daal kàddu seen dënn dem na ba jug. Waaye nag li nga xam ne moom la ñu umpale mooy li nga xam ne moom la ñuy def ci mbedd bi dañ koy tere. Xeex ci mbedd, c'est interdit, kenn du ko def. Waaye nag bi xeex bi jollee ba metti, ñi nga xam ne ñoom ñoo doon romb, ku ci nekk jéem naa laaj lu xew, mais umpale nañ li xew. Li leen intéressé mooy ñaar ñi daal nañ leen jéem a tàggale bala ñoo gaañante. Biñ leen tàggalee ba yaakaar ni jeex na, ku ci nekk dem doxi say soxla. Waaye nag mbokk yi, li nga xam ne moom moo ci xew dafa doy waar. Dañoo yaakaaroon ni xeex bi jeex na, waaye nag ñaari xale yu góor yooyee dañoo joxante rendez-vous, ni ko bu dee góor nga, fekk ma corniche. Mu ne ko yow doo góor, ci kaw doo góor ak duma góor ak fekk ma corniche. Ñoom ñaar ñu joxante rendez-vous. Rendez-vous boobu mbokk yi nag, fa la mbir yëpp feeñee, ndax bi nga xamee ni dem nañu, ñoom ñaari protagonistes yi dem nañu ba ca bërëb ba, dañoo commencé bu ma xante ca njëlbeen, kii bu ma moroomam, keneen ki bu ma ko, ñuy xëccante ba mujj gi ki nga xam ne moom mooy A Ba gis boppam. Bi mu gisee boppam nag, MS Sow moom it gis boppam. Kon loolu du neex a lijjanti. Ñoom ñaar daal ñuy dóorante xeex bu metti. Xeex ba nag metti na mettiwaay goo xam ni ña ko fekkee nee nañu dañoo tiita tiita tiit ba mujj gi dañoo gis benn oto bu doon def patrouille, muy oto alkaati yi, ñu daal di koy yëgal ni ko fële ngeen di seen de, poussière bale ngeen di seen, ñaari góoru Yàlla la, ñi ngi xeex xeex bu méttee métti. Kenn ki moo gaare oto bee. Kii nga xam ne moom mooy ci wet gi nag, ab soxna la soo xam ne mi ngi woon ci biir oto bi, mais moom da xamuñu lan la ci mbir mi. Waaye li wér te wóor mooy mbir mi bu dee soxeekuwul ci moom tamit am na lu mu ci xam. Ñoom alkaati ya ba ñu demee ci bërëb ba, dañoo ñëw fekk ñi nga xam ne ñoom ñooy ñaari waay yi tampaloo. Waaye nag liñ naan nunchaku, nunchaku, nunchaku benn arme la boo xam ne dañ koy utiliser ñoom chinois yi ngir xeex. Nunchaku, am na ñu naan lim caako, mais kenn du wax lim caako, on dit nunchaku. Nunchaku arme la boo xam ne ñaari type lay am, ànd ak ay chaîne. Donc da ngay gis nit ñi di ko yor, mot chinois la, nunchaku. Voilà, donc dañ koy yor di ko ngànnaayoo. Moom daal la jàpp dóor ko waa ji ba muy bëgg a dee. Moom AA Ba daal nay am ay gaañu gaañu yu méttee méttee métti, te li ko waral nag mooy nunchaku bi nga xam ne dóor na ko, dóor ko ko ci ndigg, dóor ko ko ci bopp, dóor ko ko ci loxo, te tube yooyu kat ay fer la. Kon yaakaar naa ni dégâts yi dina rëy. Loolee nga xam ne moom la MS Sow def nag, daf ko maanaam daf cee xalaat, parce que laataa ñuy ñëw foofu ci corniche bi, ku ci nekk ci ñoom teg na ay pexe ngir boo janook sa morom. Waaye nag mbokk yi, li nga xam ne moom moo xew mooy xeex nañu, dóorante nañu. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy MS Sow, moom lu mu wax moom mooy lii kii di wax mooy AA Ba amul, ndax man yoruma nunchaku. Nee na ko man sama jaaro baaraam bi laa ko dóor, dóor ko ci ay kurfañ, looloo tax sax yaram bi dagg nii, mais du ngànnaay boo xam ne yor naa ko. Keneen ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi di M Diaw ne moom it daal di wax ni dëgg la, effectivement MS Sow moom moo dóor AA Ba dóor yu metti, ba moom ci boppam sax xale bu jigéen bi, soxna si bokk, nee na moom it dóor nañ ko, loolu tax sax jëbi neewi. MS Sow moom daa di nay nekk ci guddi gu bët setagul, ndax li nga xam ne moom lañ koy toppee dafa mujjee sax jéggi dayoo, te loolee nga xam ne moom lañ koy toppee bàyyiwu ci, bàyyiwul ki nga xam ne moom mooy AA Ba, ndax beneen mbir la boo xam ni dafa feeñ ci dossier bi ci ginnaaw jàmmaarloo boobu. Lan moo feeñ ci dossier bi mooy AA Ba ak ki nga xam ne moom mooy soxna si di M Diaw ne ñoom dañ leen yóbbu ci centre hospitalier bi ngir faj leen, ndax kenn ki yaram bi yëpp dafa am ay gaañu gaañu, di fii toj, fii dagg, deret ji sang leen. Jigéen ki nag moom it jëbi neew yi am ay gaañu gaañu.
Ñoom ñaar nag, bi ñu leen yóbbee ci centre hospitalier bi, muy centre de santé bi nga xam ne moom mooy Gaspard Camara, ngir faj leen, médecin bi dafa génnee benn certificat médical boo xam ne daf cee taftal benn ITT boo xam ni li nga xam ni moom lañ ko defal, moom mooy ITT boo xam ni 16 fan la, ni ko yow daal doo mën a liggéey fii ak 16 fan, muy certificat médical boo xam ne daal ànd na ak incapacité temporaire de travail. Mbokk yi, ci ginnaaw bi nga xamee ni loolu am na, ñu taxawal leen ci kanamu yoon ndax xeex ci mbooloo ci ñaari nit, ñaari góor ndax benn soxna. Loolu sax yàgg nañ ko gis, waaye bii da cee doy waar, daa gën a doy waar. Yàgg nañoo gis ni kii sama gel la, kee sama far la, xeex ba xeex xeet yu demee noonu. Waaye tey nag, mbokk yi, ginnaaw bi nga xamee ni dañ leen placé en garde à vue, mbir mi daa am beneen rebondissement, mooy rek ñoom ñett ñoo ñëwee ñëpp daan nañu taxaw ci kanam yoon, ñu déglu leen. Ginnaaw bi nga xamee ni ñoom élément brigade de recherche bu commissariat bu Point E déglu nañ leen, ku ci nekk si ñoom joxe version. Ñoom ñëpp nag nangu nañ ni li am dëgg la, ni kii moo dóor kee ndax lii moo ko waral, et cetera. Ñoom déggoo nañ ci loolu. Waaye nag leneen li nga xam ne moom moo doy waar mooy xeex bi nga xam ne dañ ko doon xeex ci digg penc mi. Benn ñaareel bi mooy M Diaw ne ginnaaw bi nga xamee ni jàpp nañ ko moom ak ñaari faram, dañoo nemmeeku ni ndekete dafa am jëkkër ba am juróomi doom. Mbokk yi, muy lu doy waar. Kii am na jëkkër am juróomi doom, ndekete daa woyof sër ba am na yeneen ñaari far yoo xam ne ñaari far yooyu seen xeex googu ñu doon xeex ca corniche ba moo waral mu feeñ. Jëkkër ja nag moom daa jommi dar gémmiñ gi, ndax musul woon a xalaat ni jabaram dina ko tromper à ce point. Ki nga xam ne nag moom mooy MS Sow ak AA Ba, ñoom daal nañ leen téye fi ne nii, daal di leen làq jant bi. Waaye nag li nga xam ne moom moo daw yaram te seddal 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 yaram yépp, ginnaaw bi nga xam ne yëg nañ ko, mooy ki nga xam ni moom mooy M Diaw ne nee na carrément nangu naa ni dama am jëkkër am juróomi doom ba noppi di njaaloo ak yeneen i góor. Loolu moom nangu na ko ci kanamu attekat yi, muy rek loo xam ne dañ koy tere, ndax yoon dala koy tere, waaye tamit sa diine dala koy tere. Bi loolee lépp amee nag, moom soxna si daal nañ koy téye, moom ak yeneen ñaari góor ñi nga xam ni ñoom la àndaloon, ndax kenn ki la àndaloon, ki ci des gis ni dafa ànd ak beneen waay. Moo waral ñu jàppale ñoom ñetti ñëpp, daal di leen denc jant, làq leen jant mi nag, ñu fas yéene taxaw ak àttekat bi. Mbokk yi, kon mi ngi noonu, ñoom yóbbu nañ leen ci parquet ci ginnaaw bi nga xam ne li ñu leen di toppee bëri na. Waaye nag li nga xam ne moom moo ci rax rek moom mooy wàllum njaaloo, te ci tubaab ñu am nuñ ko tuddee, te mu doon loo xam ne yoon da koy tere ci biir réew mi. Kon mi ngi noonu, mbokk yi, lii moo nekkoon suñu actualité des faits divers. Ñu amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di xaar seeni réaction ci commentaire bi, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.